La kon mbokk yi ñuy seetaan ci actuthies.com, tey ñuy amal jotaayu xam-xam, di ko jotaayal nag ak ki nga xam ne mooy Alaaji Baye Modou Ka. Baye Modou Ka, buñ ko waxee, àdduna wërngal këpp xam nañ ko. Fàttali ñu tur bi encore.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, di waxtaan ak yéen nag ci wàllu xam-xam. Waaw.
Muy wàllu reen yi ak sunguf.
Waaw.
Alors loolu am na solo, maanaam kon garab yeeg biddéew yeeg jant bi lépp dafa am tur Yàlla yoo xam ne moom la àndal.
Waaw, ak cuuraay.
Ak cuuraay.
Waaw, ak sarax.
Ak sarax.
Waaw.
Très bien.
Waaw.
Alors sarax yi tey, sarax yan ñoo gën a nekk sarax yoo xam ne bu ko nit defee da koy jëmale kaw.
Waaw.
Mais tamit da koy fànkal ay musiba ak ay
Waaw, maanaam sarax yi, maanaam ci jëm boppam, boo ko mënee 100 guro ak 66, boo ko mënee ak 70 sondeel. Maanaam guro du ñu xëy suba ba ngoon jot te xaruñu ko. Sëy bu ñu takk guro dana ca ànd. Loo teral gan te boole woo ci guro du dox. Léegi nag 166 yi mooy fa yekkoon. Léegi boo wutee juróom-ñaari sondeel, 70 sondeel, nga boole ko ci muy kun, nga boole leen ñoom ñaari sarax yi muy kun fa yekkoon, te kun fa yekkoon ci la Yàlla fale lu muy def, ci la koy def. Ñaari sarax yooyu ñoo gën a kawe ci kaw suuf.
Ñoo gën a kawe ci kaw suuf.
Waaw.
Yooyu daal koo def rek jàppal ni tàkk na.
Waaw. Waaw, sa yëf tàkk na.
Sa yëf tàkk na.
Waaw.
Voilà, très bien. Baye Modou, yow sa xam-xam bi nga koy jàng, wax nga sànq ni kër bu ñu yaakaar rek jaar nga fa.
Waaw.
Alxuraan rek nga jàng wala sunguf, reen, lan nga jàng?
Waaw, man nag maanaam li na ci man, ku ñuy wax sëñ Aliou Kane, maanaam bàyyi sëñ Assane Kane ak Sëriñ Fallou Mbacke, man li ne ci man ñoo ko def ci man. Waaye man ku la ni diwa ma dalal baa dalay nax. Waaw, ñoo ko def ci man. Te it amul benn xam-xam boo xam ne waaye dina ko xam, maanaam te awma lu ma ca xam, muy machine noire, machine balance, machine rouge, machine général, wàllu asrar. Waaw, xam-xam yooyu nga wax yépp, sëñ Omar, gëstu naa ko ba xam ko. Reen sunguf xam naa ko, reen bu ne aaya ba mu àndal xam naa ko, xob bu ne aaya ba mu àndal xam naa ko, saar wu ci ne, Bàqara ba naa si, saar wu ne xam naa la muy jariñ. Waaw.
Voilà, très bien. Alors sànq wax nañ, dafa mel ni tudd nga fi 1962.
Waaw.
Kilifa diine yi fi nekkoon, wax nga sànq Serigne Fallou Mbacké.
Waaw.
Radiyallahu anhu.
Waaw.
Également ñoom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala.
Waaw.
Baye Modou.
Waaw.
Est-ce que jaxasoo woon nga ak ñoom?
Waaw, maanaam sëñ Mansoor mu mag, waaw, daanaa ci dem. Sëñ Mansoor mu ndaw daanaa ci dem. Baye Niass daanaa ci dem. Maam sëñ Fallou Mbacke daanaa ci dem. Sëñ Bassirou Mbacke daanaa ci dem. Dégg nga ko, sëñ Mat Dia Njar daanaa dem ci moom. Lépp nag wuti xam-xam. Waaw, waaye li ma gën a xam ci wàllu alxuraan nag, ku ñuy wax maanaam sëñ Aale Gilaay Gay, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Jama Ceen, maanaam ci ginnaaw ngéy ngéy, ci ginnaaw wetu ngaay. Man moo ma doon xamal diggante Baqara ba Naasi. Mu ne ma aaya bii lii lay jëriñ, bii dina dox ci lii lu baax la, bii dina dox ci safaan bi. Waaye nag ba jàngal naa la ko nag, boo fi jógee nag yaa xam si sa digganteeg sa borom. Waaw, ndax ma ne mu ne ma magum jëmm nga, xam nga li baax ak li baaxul. Kooku sëñ Ale Gay, waaw, ñaa ngi koy Ale Gilaay Gay moo ma ko jàngal. Li ma jàng ci wàllu téere nag, maanaam ci wàllu téere borom Touba, waaw, yu ci bari ak téere maam Alaaji Malik, ku ñuy wax sëñ Abdourahmane Guèye moo ma ko doon jàngal ci Cité Lamine. Kooku jàngal na ma 35 téere yoo xam ne moo ma ko jàngal. Moo ma jàngal yi mu salas, jàngal ma mu rabaxa. Ku ñuy wax sëñ Bay Wàdd Kawlax moo ma jàngal génne rawaan, génne xoddaam, moo ma jàngal biddiw. Ñooñu daal jaar naa ci ñoom ak ñeneen ñoo xam ne ay làkkat la yu fi daan ñëw, ma jaxasoo ak ñoom.
Voilà, très bien. Baye Modou, Inde lan nga fa doon def?
Waaw, Inde nag maanaam la ma fa doon wut, maanaam sàkku xam-xam man moo ma fa yóbbu. Waaye ba ma fa demee, xam-xam ya ma fa doon wut gis ko méngoowul ak sama diine, méngoowul ak sama lislaam, ma bàyyi, dégg nga ko, jóge fa daal di dikk bene. Bi ma dikkee bene itam, ya ma fa gis méngoowul ak sama diine, méngoowul ak sama lislaam, ma bàyyi ko, soog a ñëw Nigeria. Nigeria nag fa laa jëlee nag ay secret kimiyaaw, ay umi Moussa, xeetu wàllu tabdil, xeetu wàllu wàcce xaalis yi ñuy wax yépp, yu ci ne jaar naa ci ba xam ko, xam ci machine noire, machine général, machine balance, yooyu yépp dugg naa ci.
Alors am na solo, très bien. Baye Modou, yeneen yi xam naa ni duñu wax sax c'est élémentaire. Léeg-léeg nga gis nit def dëkk ak dëkk dem di faju ay jàngoro.
Waaw.
Ñu naan jàngoro yu doy waar yoo xam ne ay cancer la ak yeneen ak yeneen. Tey ay hémorroïdes, jàngoro yu doy waar yoo xam ne tey moo sonal askan bi, ba ñu gis ni sax nekk na ay entreprise commerciale yoo xam ne ku xëy rek da ngay bind def say communiqué: damay faj hémorroïde, damay faj nangam, damay faj nangam. Hémorroïde bokk na ci, diabète bokk na ci, kii bokk na ci tamit, AVC ak yeneen ak yeneen. Yooyu, est-ce que xeetu xam-xam yi ngay wax Est-ce que mën nañ koo saafara?
Waaw, maanaam yooyu am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne maanaam ci jëm boppam am na ci yoo xam ne boo ko composé ba mu dajaloo, nga bind aaya yi, bind turu Yàlla yi, bind rawaan yi, bind xuddaam yi, dégg nga ko, boole ko sunguf yooyu, def ko ni nga ko war a def, ku la jox lu ko jar, boo ko ko joxee, bu ko naanee, insha Allahu rabbi dina saaf wàllu jabeet yooyu yëpp, maanaam ci jëm boppam, ndax Yàlla bàyyiwul dara ci Alxuraan. Xanaa yow yaa ca yëgul, waaye Alxuraan lépp la man. Moo tax booy jàng na nga jàng lépp, ndax xam-xamu kimiyaawu am na bu ñuy wax simiyaawu, mu ngi ci biir Alxuraan. 100 sëriñ yoo dajale xamuñu simiyaawu, te simiyaaw mi ngi ci sóoratu Mariam, ci la simiyaawu ne. Xam-xam la bu doy waar boo xam ne bu am solo la lool. Waaw.
Voilà, am na solo, très bien Baye Modou. Donc wax nga ci xam-xam yi, wax nga ci yenn kii yi, xam naa yeneen yi moom dañ koy tënk, ku ko soxla rek xam naa après dinañ joxe numéro téléphone bi, dinañ ko bind ci écran bi, képp ku la soxla mën a jokkoo ak yow.
Waaw.
Alors Baye Modou, tey fii Sénégal toll, àdduna sax laay wax, ñu gis 2 at yi ñu weesu coronavirus ñëw tënk ñëpp. Ñenn ñi ne corona épidémie la comme épidémie, maanaam jàngoro la boo xam ne amoon na yu fi amoon yu mel noonu yoo xam ne ñu bëri buñ deewoon dañ leen daan lakk ak dañ leen daan dugal ci ay affaire fii ci biir Sénégal. Yow dafa mel ni bi nga tuddee sànq 1962, kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ fi jamono yooyu ak tey buñ koy méngale jàngoro bi di coronavirus.
Waaw, maanaam nag loolu ngay wax, maanaam ay jamono yooyu maa ngi dëkk bu ñuy wax Touba Gueye. Waaw, booba xeetu feebar yi xewoon ñu naan ko njàdde moo rawoon yii, waaye booba ci jëm boppam mag ñi daa am luñ ko daan saafare. Loolu mu ngi ci biir Alxuraan, loo xam ne boo ko naanee maanaam ci jëm boppam feebar bi du la dal. Waaye feebar boobu moo rawoon nag feebar bi, te feebar bii maanaam ñuy wax affaire corona, maanaam feebar jiitu na ko fi ba tey. Waaw, waaye feebar bi moom maanaam lu koy saafara dafa jafewul ci kàttanu Yàlla boo xamee yoon wa, ndax feebar la boo xam ne Yàlla moo ko fi indi. Yàlla mi ko fi indi nag, li ko fi mën a indi, sëñ Omar, mooy tuub, dellu ci Yàlla, yéenente lu baax. Waaw, dégg nga ko, ndax àdduna maanaam ci jëm boppam lu baax rek moom moo fi am solo. Waaye bu ñu tuubee dellu ci Yàlla, dellu ci yonent bi, dégg nga ko, jégalu suñu borom mu jégal nu, ndax lu ne dafa am nu ko Yàlla indee ak fu mu koy indee ak nu ñu mu koy indi. Loolu nag mooy lii fi ne. Lii nag moom ci jëm boppam ku la wax ak ku mu mën a doon, nañ jégalu Yàlla daal. Bu ñu ko jégaloo daal dina raxas lépp ba mu set, ndax moo yor saabu bi koy raxas.
Très bien. Alors Baye Modou, beneen wàll bi mooy léeg-léeg ñu dégg ñu ne jàpp nañ ay kilifa yu mag ci ay milliards faux billets.
Waaw.
Léeg-léeg ñu jàpp ay kilifa, léeg-léeg ay sëriñ yoo xam dañuy wax ne sëriñ ba bañ fa demee fekk nañ fa ay gaal, maanaam ay maal yoo xam ne ay sër yu weex, sër yu xonq. Léeg-léeg ñu woo kilifa nax ko. Ne ko jox ñu 20 millions, ñu defal la ko 200 millions. Yooyu ci ban xeetu xam-xam la ak naka lañ koy, est-ce que yooyu am na réellement?
Waaw, maanaam xam-xam yooyu am na, wàllu wàcce yooyu am na, waaye ni ñu ko waxee danee demewul. Waaw, xeetu loo xam ne boo ko werdee boo yeewoo am loo dépassoo am na, waaye milliards yu gaaw moom, sëñ Omar, alal bu gaawee màgg ga rafetul. Waaw, loolu laay wax ak yow, milliards yu gaaw lool maanaam ci jëm boppam. Dégg nga, xam nga tabdil daa am, teg diil am. Waaw.
Tabdil dafa am, teg
Waaw, ñu bari nag mënuñu tabdil, teg diil. Waaw, moom la ñuy def, mooy indi milliards yu bari. Waaye tabdil dëgg dëgg dëgg, mag ña dañ ko doon def di ko feye ay lempo, di ci di dimbale kuy ngénte wala kuy takk ab seet te sa doole néew. Noonu la demee woon. Waaye maanaam milliards yu gaaw, sacrifice rek. Waaw, donc maanaam moo koy indi. Waaw, waaye xëy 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 alal ji sotti ko, dégg nga ko, def nga lu say morom deful, jaar nga fu say morom deful. Waaye turu Yàlla dëgg-dëgg mën ngaa am xéewali àdduna ak àllaaxira, teraangay àdduna ak àllaaxira. Waaye suteet pëng moo ci tegu, xur-xur degg nag moo ci tegu.
Moo ci tegu.
Waaw.
Voilà, très bien. Baye Modou, olofal bi neex la yor nag. Baye Modou, tey ñu gis góor Yàlla bu mel ni sànq tudd nga ko, muy Cheikh Omar Foutiyou.
Waaw. Waaw.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw.
Lu bëri loo xam ne tey liggéey na ko ci biir Sénégal.
Waaw.
Def ko ci diine ji.
Waaw.
Tey ñu gis maam Borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba ñu fayee ko màggal gii.
Waaw.
Ñu gis tey nasaraan yi bëri na loo xam ne xeex nañ ko pour rek mën a faagaagal loolu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye li ni mel ba léegi sottiwul.
Waaw.
Tey yéen taxawaay boobu.
Waaw, maanaam ñoom taxawaay yi ñu taxawoon nag ba maanaam ci jëm boppam nasaraan yi mënuñu ci ñoom dara. Liñ doon taxawal dañ ko taxawal Yàlla, taxawal yonent bi. Dégg nga ko, Yàlla nag ab sampam kenn mënu koo daaneel mukk mukk mukk, samp bi yonent bi itam kenn mënu koo daaneel. Moo tax ci jëm boppam ñoom Yàlla ma ñu wéer woon ba tey jógu fi, Yàlla mi ñu doon defal it ba tey Jógu fi. Yàllaa fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg. Lu fi waaye bëgg a indi te du Yàlla it, loola du sotti.
Loolu du sotti. Alors très bien, beneen bi, am na xam-xam yoo xam ne dañ naan da ngay xool xale bu matagul sëy.
Waaw.
Maanaam comme violé ko.
Waaw.
Nee nañ deret bi la ñuy jël def ci ay affaire.
Waaw.
Loolu nekk xam-xam yu ñuul.
Waaw.
Est-ce que yooyu am na réellement?
Yooyu am na ñu koy def, maanaam loolu ci wàllu batoota la. Waaw, wàllu batoota ci lay dox, ndax kii rey xaj bu ñuul, maanaam di rey xaj ba béy wu ñuul, di rey xar mu ñuul, di rey nag wu ñuul, di fab deret ja, di ànd ak jigéen yoo xam ne takku ko, muy lal ab sër, muy ànd ak moom, maanaam ci jëm boppam. Loolu mooy sulmaan yu dëgg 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 dëgg, sëñ Omar, am na de. Waaw, loolu ngay laaj noonu am na. Ñuy lal sër ànd ak ki ñu war a àndal ba noppi soog a wérdu. Loolu jinne yooyu ñooy indi xaalis bu bari bi nga xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu ba tey mu ngi dugg ci biir magie noire ak magie rouge, ba tey foofu la dugg.
Ba tey foofu la.
Waaw.
Voilà, très bien, loolu am na solo. Mais tey boo toogee ci rajo bi nga dégg ñu ne la benn sëriñ jàpp nañ ko, da doon wàcce xaalis wala da doon multiplier xaalis comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Yow lan la lay def?
Maanaam wàcce xaalis nag dañ koo xamul nag. Wàcce xaalis ak wàcc fi xaalis bi te dem daa bokkul. Waaw. Waaw, waaw. Wàcce xaalis moom ñi ko man seen bopp lañ koy wàcceel. Waaw, duñ ko wàcceel keneen. Ma wax loolu nag sëñ Omar tey, ndax Sénégal gépp ñi ngi may dégg. Wàcc fi xaalis bi nag moom manees na ko. Ñu bari nag wàcc fi xaalis bi la ñuy dunde, waaye wàcc wuñu xaalis. Waaw, ba noppi it boo xeebee yow 100 bala Yàlla jox, nga dem naan damay laaj junnib jàmbur, kooka bu amee fu la, sëñ Omar, da koy dooleeg la mu yor, ndax mu yow da nga fee bàyyi maa indakum yanfadu wa maa inda laahi baax. La la Yàlla baaxee da nga ko fee bàyyi, te Yàlla gën a baax ñëpp.
Très bien. Alors beneen bi mooy léeg-léeg ñu ne am na sëriñ yuy doog a jóg, gars yi nee ñu boo fa demee, bu ñu la joxee ndox sax bul naan, bu ñu la joxee lekk bul lekk, parce que am na yu ñuy def yoo xam ne mbooloo da leen di topp te duñu ànd ak seen sago.
Waaw, waaw, loolu itam am na. Maanaam am na ay secret yoo xam ne am na ñu koy liggéey, maanaam ci jëm boppam, muy wàllu tasxiir ak wàllu jalbu, dégg nga, ak wàllu maanaam xiirtal la ci seen bopp, nga xam ne dañ koy boole jaf ay njafaan jox la ko nga naan ko. Boo ko naanee, luñ la def loo nga def ko, luñ la laaj nga jox leen ko, topp leen. Waaw, te ki ngay topp xam nga ne jaamuwuloo la Yàlla, war ngaa xam ne ci jëm boppam fam jëm ak yow du fu rafet. Te it àjjana ku la ko yombal moo la ko xañ. Yu bari nag nit ñi war nañ cee yeewu diggante tabdil ak wàcce xaalis, maanaam ñi ko yor te di ko def, ma ne génnuñu seen kër. Ma wax la ko, sëñ Omar. Waaw.
Voilà, am na solo. Xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen laaj, ci yeneen émission, parce que daañu def jotaay yi pour gën a leeral nit ñi. Waaye Baye Modou, est-ce que yow di ngay faral di laaj ay yeneen borom xam-xam? Maanaam léeg-léeg ñu wax la mbir, nga ne xaaral ma yër beneen borom xam-xam laaj ko, wala ngeen échangeante ay xam-xam. Est-ce que loolu di nga koy faral di def?
Waaw, maanaam dinaa ko def, ndax maanaam li koy indi mooy maanaam ndox du doyale sagar. Waaw, dof na comme du doyale sagar, fu ma yaakaaru sagar rek, maanaam dinaa ko fa laaj, dinaa laaj de, ndax man sama bopp damaa doyul, ndax ku dul laaj doo xam. Waaw, dinaa laaj ñeneen. Waaw, te bu ma la laajee, bu ma yoree 10, dinaa laaj ba am 100 dolli ko ci 10 ya ma yoroon, ndax loolu mooy tax mu yokk. Dinaa ko def, waaye nag du ku jóg ma laaj la. Waaw, tey maanaam dafa am lu ñuy wax talsam. Gaa yi di ko faral di liggéey. Talsam nag la ko tax a tal, bala nga koo sam war nga koo xam. Waaw, ndax talsam da cee am boo xam ne sulmaani yu am ci, boo xam ne nooraani yu la. Bala ngaa mën a tëgg talsam dëgg dëgg dëgg, dangaa war a xàmmee ci diggante Baqara ba Naas yi, diggante 6666 aaya yi, dangaa war a xàmmee genn wàllu sulmaani yu, genn wàllu nooraani yu. Bu ko defee nga isaab ko. Boo ko isaabee, jël turu nit ki, turu ndeyam bu baayam, xam rawaanam, xam xuddaamam, xam biddiwam. Bu ko defee daal di koy mën a boole nag wàcce ko. Boo ko wàccee nag, ci nga xam ne rawaan bii kat, waaw, moom la diw mi war a liggéey, bii waru koo liggéey. Ci nga koy mën a joxe nag, mu liggéey ko, mu aw yoon. Am na noo ko koy joxe nag, bu ko liggéeyee ngaañ la cay fekk, te bu ca ngaañ amee, lor am ca ci jëm boppam, gàddu nga bàkkaar bu mag, sëñ Omar.
Très bien, Baye Modou, ñu ngi lay jaajëfal. Jox ñu numéro téléphone bi ak adresse bi, maanaam ku bëgg a ñëw, fan la lay fekk ak numéro téléphone bi.
Waaw, maanaam 744 31 53 mooy sama numéro téléphone.
77.
Waaw, 77. Waaw, man nag maa ngi ci maanaam ku ñuy wax sëñ Magu Booy. Waaw, dégg nga ko, wala ku ñuy wax Rabbe, ku ñuy wax sëñ Mbay Loo. Waaw, waaw, foofu laa nekk. Waaw, maa ñoo jàkkaloo buntu kër sëñ Mbay Loo, jàngkat, maa ngi moom ñoo jàkkaloo buntu kër. Waaw, ba tey, waaw, ba tey des na. Waaw, ndax war nañoo dugg ci maanaam ñi nga xam ne maanaam fu ñu gis soxna rek daal di takk. Ndax maam borom Tuubaa dafa bind maanaam wa salli ja, maanaam wattu sangu lekk njëlum jabar.
Watu sangu lekk jëlum jabar.
Waaw, dee ko def foo xam. Dégg nga, ba noppi na nga moyandiku maanaam lu ñuy wax madda taja. Maanaam madda taja nag mooy takk ak màggat wala ab dof wala ku téye bokkam. Loolu ab tënk la boo xam ne sëñ Touba moo ko fi indi. Buñ ci jógee itam ñu daal di dugg nag maanaam ci jigéen ñi. Maanaam bés yi nag juróom-ñaari bés la maanaam ci jëm boppam. Ñeenti bés yi mooy bés bu gaaw, bu yeex, bu neex, bu naqari, ñeent yaa ngoog. Ñeneen ñetti bés yi nag jigéen ñi ñoo ko moom. Maanaam dañuy fàtte démb, xeeb tey, yàkkamti ëllëg. Loolu maanaam jigéen ñu baree baree bari loolu daa nekk ci ñoom. Ba noppi it ma di la digal ne sëñ Omar, jigéen ñi boo leen joxul dépasse ñu dépassé la. Mënoo leen a regal ba réglé leen. Doo leen joxeelu teg bañ teg la fenn. Seen dugal bii buñ ci dugg dugal la ci, waaye balaa génn ñu génn la la. Boo leen mën la muñ nag di leen muñal. Loolu nag laay tàggatoo ak jigéen ñi, sëñ Omar.
Jërëjëf, wax nga dëgg, mais sëñ moom Baye Modou am na foo fu am solo. Am na seen yoo xam ne fu ñu dem am fa jabar.
Waaw.
Loolu yéeme na.
Waaw, mooy war sali ja warta sangu lekk jëlum jabar dee ko def foo xam. Waaw.
Non, il faut ñu ñëwaat. Il faut ñu amaat benn jotaay boo xam ne daañu ci gën a waxtaan.
Waaw. Waaw.
Ba sax jàngkat yi.
Waaw.
Léegi bëri nañ.
Waaw.
Vraiment jàngkat yi nga xam ne ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Bëri na ci biir Sénégal.
Waaw.
Am na nag ñuy def ay prox ndoll.
Waaw.
Vraiment di ci def prox ndoll.
Waaw, ndax sëñ Bay Lo mi ci la, kii toog sëñ Bay Lo mi ci la, jàngkat la.
Kon jàngkat la.
Waaw.
Kon moom, mais moom jàng na, xam na li muy wëy.
Waaw.
Xam na li muy wëy.
Waaw.
Xam na, xam naa moom dinaa ko mos a jël.
Waaw.
Ci émission, mais dafa am ñoo xam dañuy yuuxu rek di dem.
Waaw, ba noppi itam sëñ Omar dafa des maanaam itam ñi li ma lay bëggal limal dañoo niroo te bokkuñu, maanaam am alal ak ëllëg. Dégg nga ko, dañoo dend te bokkuñu. Dégg nga ko, ba alal maanaam ci jëm boppam boo ci defalul ëllëg, boo yeggee ci ëllëg di nga ko réccu. Waaw. Tey gaa yu bari ba noppi armoire ak armeel ñoo dend, waaye bokkuñu. Lu ci am lu mu bëgg rek moroom a ñàkk. Bu dee loo am def ko ci armoire bi, dégg nga ko, ku ñëw ne la sëñ Omar dama laa yaakaar, nga ko tanewuma la. Waaw, maanaam dama la yaakaar tanewuma la du payam. Ku koy def boo duggee ci armeel yi bilaay boo dajeek sun borom di nga ko récc. Waaye nag bu dee loo am dimbalee ko jullit yi, yal na yeex, boo duggee ci biir armeel wallaay di nga gis pay ak sun borom. Ñu bari na xàmme wuñu armeel ak armoire, alal ak ëllëg. Waaw, dégg nga ko, te loolu daa mos a xàmmee sëñ Omar. Waaw, léegi nag maanaam ñu ñëw nag ci maanaam corona gouvernement. Waaw, saafara ko.
Maanaam ci loolu il faut ñëwaat ci.
Waaw.
Corona bi.
Waaw, corona gouvernement. Waaw, confirmé quarantaine. Waaw, dégg nga ko. Waaw, ki garanti nit ñi muy Yàlla, moom moo ko fi mën a jële. Nañ jàkkaarloo moom, ñaan ko mu jële ko fi, moom dong moo ko fi mën a jële, waaye du keneen.
Du keneen.
Waaw.
Voilà, très bien. Xam naa dinañ amaat beneen émission gën a leeral, ñëw ci li nga xam ne rek mooy lasaraar.
Waaw.
Comme ni ko waxee tey tudd nga kimbiyaaw, xam naa ne borom xam-xam yi moom bu ñu ko dégloo daañu gën a xam.
Waaw.
Waaye tamit ñi nga xam dañoo toog rek di ratatati di wax.
Waaw.
Te la ñuy wax xamuñu si dara.
Waaw.
Sol seen jesner rek, tuuroo parfum bu neex.
Waaw.
Toog di wax nit ñi naan ñoo ca ne, ñoo ca ne, fekk la ñuy wax genn wàll bi dara du ci dëgg.
Waaw, ak Omi Moussa, ndax turu Yàlla woo gis dafa am lu mu tolloo, ndax allahu ayul xayoom. Waaw, bu ma nee la parfois bu ñuy wax lord la tolloo, sëriñ si ko xam bariwul. Waaw. Te lu am solo la. Maanaam laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaah, lu ko féete kaw amul. Waaw, ndax maanaam laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaah, boo seetee baatu baddiw bi nga xam ne ci la Yàlla fent lépp, maanaam 86 la, boo ko seroo mu jox la 860, tolloog laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaah. Kooku boo koy liggéey bëgg mu gaaw, cuuraay bu ñuy wax sandaroos moom nga koy boole di ko suuroo di ko wird, da ngay am xéewal foo toll. Waaw.
Mais léeg-léeg nii am ma laaj dina laaj, maanaam ñiy dugg xalwa.
Waaw.
Léeg-léeg nga jékki-jékki gis benn waay di dox ci biir dëkk bi, ñu naan waa ji de daa duggoon xalwa, jàkkaarloog jinne bi dof.
Waaw.
Yooyu day am.
Waaw, maanaam yooyu itam, maanaam xam nga xalwa mi ngi mel ne aw xal. Waaw, aw xal nag bu dee wóoluwoo say loxo, maanaam ci jëm boppam boo ko téyee da ngay lakk. Xalwa dafa laaj waajal, bala ngaa def xalwa da nga ko war a waajal. Waaw, bu ko defee maanaam ci jëm boppam dafa am saafara yoo war a def. Waaw, naan ko, sangoo ko, soog a seet bés bi ngay dugg xalwa. Waaw, ndax dugg xalwa itam dafa am waxtu. Waxtu woowee dafa am biddiw bu muy tollool, am cuuraay boo xam ne moom nga war a def bala ngaa def xalwa. Dafa am loo war a sol, am noo war a mel, set sell. Dégg nga ko? Waaw, xalwa dëgg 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 mooy loolu. Waaye dugg xëy dugg xalwa, loolu maanaam ci jëm boppam lakk dong moo la cay fekk, sëñ Omar. Xalwa dafa am yoon, waaye du ko jóg dugg xalwa. Man nag dugg xalwa moo ma gën a yomb dugg xalwa man. Waaw, ndax xalwa moom jàmm rek ak salaam moo ci am. Waaw, ma dina xamaloo sëñ Omar.
Très Mais tamit léeg-léeg nga jékki-jékki gis kuy dox sànni ay sagar, ñu ne dafa jàng alxuraan ba yëy ay këyitam, dafa jàng alxuraan ba dof.
Waaw.
Loolu ba nañ koy dégg quoi, est-ce que am
Alxuraan maanaam ci jëm boppam, nam ko war a jàngee, bu ko ne jàngee du dof. Waaw, nam ko war a def.
Araf yi.
Waaw.
Kii.
Waaw.
Wala nekk ci ay caaxaan.
Waaw, wala nekk ci caaxaan. Waaw, lu alxuraan ja nanguwul, boo ko defee maanaam di nga gis loo xam ne Yàlla mi moom alxuraan ji moo lay booleeg loola sadd. Waaw, nga dof ñaa alxuraan ja, fekk na alxuraan dof loowul kenn. Waaw, ma di la ko waxal, alxuraan moom buñ ko gaafal ci dara. Waaw, moom moo fi nekk tey, moom moo fi nekk ëllëg. Waaw, moo jiitu lépp démb, moo fi mujj. Bu lépp demee, alxuraan dafi des. Ma di la ko xamal ne moom daal mooy saayir, mooy baatin, mooy àdduna, mooy àllaaxira. Waaw, waaye sëñ Omar moom alxuraan bu ko kenn gaafal ci dara lu dul baax na, baax na daal mooy alxuraan.
Waaw, léeg-léeg ñu gis tamit ay sëriñ, ñu jékki-jékki dégg benn sëriñ bu mag ñu koy tudd, sëriñ diw, sëriñ diw, waaye dañuy jékki-jékki rek mu mel dafa fay.
Waaw.
Yooyu yu koy indi?
Maanaam yooyu nag da cee am yoo xam ne dafa am jinne yoo xam ne ay contrat la. Waaw, contrat nag daa mel ni moom baatab tubaab la, ndax contrat moom bu kontatul day raar, te bu raaree maanaam du continuer. Waaw, xam nga kon contrat moom daa firi boppam te dugagoo ca. Waaw, léegi maanaam yow sëñ Omar, bu ma nee la bés sàngam laay seq ak yow, waa ay 10 fan, ñu dem ba ca 10 fan ya la ma la waxoon defuma ko, nooy def?
Dagg.
Waaw.
Dagg contrat.
Jeex na, dañuy woo rawaan wala xuddaam wala jinne. Waaw, ne ko dinañ sacrifice nangam, amee nañ la ko, dinañ ko def nangam. Buy door, dégg nga ko, ñu am ko di ko def. Buñ demee nag ba ci biir, yaakaar ne jekko nañ jinne ji wala rawaan bi wala xuddaam bi, daal di bëgg a def ko. Bu ko defee nag, ki la taaloon wañu ko fay la. Rawaan bi yoroon almet ji di la taal, bu boobaa mooy yor ndoxum boppam ñëw fay la kame, ñu di la dégg ba yàgg déggatuñ la.
Ba yàgg dégg.
Waaw, waaye tur Yàlla du war kenn. Ku mu taal it maanaam ci jëm boppam da ngay tàkk ba faaw, doo fay ba faaw. Waaw, ñu bari nag nañu xam loolu. Waaw, waaye tur Yàlla fayul kenn. Waaw, ku mu xolli doo xolliku. Waaw.
Très bien. Kon léegi sëriñ, du ma ne sëriñ su ndaw sax, mais ñi nga xam dañuy doog a jóg, yow loolu ñu digal ñu dem gëstu jiwaat, utiwaat xam-xam, jàngiwaat.
Waaw.
Tarbiyewaat.
Waaw.
Doog a ñëw mën a jëfe.
Waaw, ndax dafa am benn naar mos a ñëw njaarim. Bi mu ñëwee ci maam borom Tuubaa, ñu am ko sëñ Modou Fall naar. Dégg maam borom Tuubaa ne nag tey bu ma demee man moom dinaa ko laaj loo xam ne xamu ko. Mu daal di ñëw rang. Bi mu rangee ba gis maam borom Tuubaa, ne ko: "Mbàkke, damaa ñëw di la laaj nag loo xam ne jafe na de." Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko: "Mbàkke, dama lay laaj fu xam-xam yem." Sëñ Tuubaa ne dënn ba mu yàgg, mu ne ko: "Fu xam-xam sa gëstu yem, fa la xam-xam yem." Waaw, ne ko fa sa gëstu yem la xam-xam yem, demal gëstu ji. Waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam jar na jóge fii dem ba Siin ngir sàkku ko. Moo tax xam-xam fa sa gëstu yem rek fa la xam-xam yem. Nañ gëstu ji bu baax, te la ñu gëstu ñu di ko leerlu bu baax, ndax nit ki jox la tur te xamul fu tur wi génne, ndax tur woo gis dafa génne ci turu Yàlla, wala rawaan boo gis dafa génne ci turu Yàlla, wala xuddaam. Nañ ko gëstu ji ba xam talsam yi. Waaw, ixraaj yi fi muy génne nañ ko xam. Waaw, bu ko defee nag soog koy jëriñoo. Bu ko defee dañ cay jëriñu, waaye duñ ca am ngaañ, sëñ Omar.
Très bien. Alors ñi nekk ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg nga dégg ñu naan da ngay jàng ñetti faatixa, jàng 30 lixlaas, jàng juróom-ñetti nangam, boo ko boolee ut ndox daal di koy dajale. Nekk ci réseaux sociaux yi di joxe ay ñaan naan boo ko defee da ngay am lii, da ngay mën lii, yooyu loo ci wax?
Waaw, loolu yi duma ko wet, ndax Yàlla nee na ci alxuraan, maanaam farlu naa sama téere bi lépp mi ngi ci biir alxuraan. Alxuraan moom, sëñ Omar, luñ ci tudd benn fatiha, ñaari fatiha, ñett, ñetti lixlaas, te nga gëm ko. Waaw, boo ko defee nañ la ko waxee, di nga ko gis, di nga ca gis sax lu raw loola. Waaw, ndax mën na lu raw loola moom alxuraan doolam weesu na foofu, waaye ci gëm gi ak set gi ak sell gi ak wóolu gi ci ngay amee loolu, sëñ Omar.
Très bien. Beneen laaj bu mujj bi rek mooy temps yi ñuy wax waxu avortement, maanaam avortement médicalisé, maanaam léegi jigéen mën na ëmb dem ba ci biir ne ëmb bi daal bëggatu ko, fu mu mënta toll nag. Bu demee médecin yi ñoo koy assister. Mu daal di yàq ëmb bi mu jeex.
Waaw.
Bu ko defee mu continuer dundam.
Waaw.
Li ni mel kër yu bëri ñu ngi jóg.
Waaw.
Lu mel ni Serigne Thierno Madani Tall.
Waaw.
Bu Cheikh Omar Fouti jóg na ne ànduñu ci ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Ak kuréel yi sax ñoom Matar Gueye.
Waaw.
Ñu bëri commencé nañ ci wax.
Waaw.
Est-ce que loolu dëppoo na ak Alquran?
Waaw. Yow déedéet, maanaam sëñ Omar, loolu dëppoowul ak alxuraan, waaye dinaa la xamal ne ku nekk nag dëkk ba nga jëm moom ngay tegoo yoonam. Waaw, ñay def loolee dëkk ba ñu jëm, ñoom ci jëm boppam xam nañ ko. Waaw, moo tax ñu tegu ca yoon wa, waaye loolu dëppoowul ak alxuraan. Yàlla sant ko kenn. Waaw, loolu ma di la ko leeral tey, dégg nga ko. Yal nañu ci Yàlla musal daal ñun ak lu bokk ci ñun, sëñ Omar.
Jërëjëf.
Voilà, très bien. Kon mu nekkoon Baye Modou Ka.
Waaw.
Xam naa ni émission bi jotaayu xam-xam la, daañu ci ñëwaat.
Waaw.
Gën a leerlaat.
Waaw.
Numéro téléphone yi daal, xam naa ku jokkoo ak moom, lépp looy bëgg a laaj ak tamit looy mën a kii rek ci wàllu xam-xam, moom dina la ko leer la.
Waaw, ndax man maanaam ñu bari xamuñu sax man nu ma demee ak sëñ Moussa Ka, ndax man sama baay mu ngi tudd sëñ Mor Kabir Ka, maanaam Tayib fa la dëkk. Boo ñëwee kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñoo moom ñoo jàkkaarloo. Sama baay sëñ Moussa Ka moo ko jur. Waaw, man mii ma judd ñu tudde ma sëñ Modou Moustapha Mbàkke. Waaw, man noonu laa tudd, sama tur dëgg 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 mooy sëñ Modou Moustapha Mbàkke.
Waaw. Sëñ Moussa Ka.
Waaw, sëñ Moussa Ka mooy sama maam léegi. Waaw, ñun nag kayeen gi dafa yaatu. Ndax boo seetee ña nekk Sërif Kaak, ña nekk Ndilikeek, ña nekk Sabag Yaar Yéer Guy Meew, maanaam moo indi Moor ak Baaba. Waaw, boo déggee Moor ak Baaba, Moxtaar Jële, Ali Jële, Ousmane Awa Sarr, ñun foofu lañ bokk. Maanaam Moussa Ka mooy sunu maam. Sa maam Moussa Ka yi mën ngaa topp càllala gi ba mu dem ci Balla ak Maaram, nga topp ko ba ca maam Astawalo, nga topp ko ci ba ca maam Fa Wàdd Wele. Waaw, maam Moussa Ka ñun ba ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, càllala googu man xam naa ko. Bu ëllëgee ñu dem ci maag yow.
Bu ëllëgee daan ci dem.
Waaw, ci kàttan Yàlla.
Waxtaane sax góor gu tedd googu di sëñ Moussa Ka.
Waaw.
Nga xam ne bëri na ci mbindu Serigne Touba radiyallahu taala anhu loo xam ne wax na ci lu baree bare.
Waaw. Waaw.
Jàngale ci lu baree bare.
Waaw.
Boobu émission spéciale la.
Waaw.
Émission spéciale sëñ Moussa Ka.
Waaw, ak sëñ Aliou Kane.
Ak sëñ Alioune Kane.
Waaw.
Bi nga xamante ne moom ma nga jóge ca Dimat.
Waaw, Dimat Kane la jóge.
Dimat la jóge.
Waaw.
Nekk ci benn wàll ci Fuuta.
Waaw.
Maanaam ci Waalo.
Waaw.
Dimat.
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
Yow fan nga xamee sëñ Aliou fii ci
Mbaaleen laa ko xamee.
Très bien.
Maanaam nag doomam ji ñu daan wax sëñ Modou Kane Mbaaleen, te daan def kiraamaya, maanaam te daan soppi bantu oto, wala mu jàpp suuf soppi ko leneen. Man bu ma ñëwee ci Yàlla ak sëñ Aliou Kane, maanaam ci moom la. Waaw.
Très bien.
Ñëw bu njëkk man damaa ñëw Mbaaleen. Waaw, am fa la ma fay am, demaat. Waaw, ñëwaat. Ñëwaat googee nag la ma fi Yàlla téye ba sëñ Mor Kane mi wàccub liggéey. Maanaam ma tudde ko doom. Waaw, rakki soxnaam Mati Gay, maanaam nogoy mi may denc mooy rakki Mati Gay, mu bokk ak moom ndey ak baay, sëñ Mor di ko denc. Modou Kane moowee at mi may jógee Mbaaleen, maanaam Touba Gueye di ñëw Mbaaleen, daf maa jox tànku xar. Boole ko benn jën booba ngot, ne ma boo demee ku ñuy wax soxna Mati Jaxate. Soxna Mati Jaxate moo jur ku ñuy wax Maam Ndooy. Maam Ndooy moomu moo jur ku ñuy wax Cerno Mbay, maanaam ci ab ak Ablaay Mbay, moom moo leen jur. Dégg nga ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba ak Jey na Kan. Léegi bi ma ñëwee ba ci dex gi, mu ne ma boo demee ba ci dex gi, li ma lay wax bu dee doy na la nga dem, bu dee doyul la waaw. Ma ne mu ne ma bala ngaa dem dangay wax doy na la. Ma ne ko waaw, doy na ma kañ. Mu ne ma demal, boo demee ba jub dex ga da ngay summi sa yére yi nga yor, yaa ngi tubéy. Ma ne ko booba maa ngi ñetti tubéy. Mu ne ma booba bu sa xel neyee ci man dinaa boole ñi ma àndal ñu jàlle la ndox mi. Sëñ Modou Kane Mbaaleen. Léegi nag bi ma ñëwee ba tolloog dex gi, waaw, daal di gëmu tudd turam, damaa jikko ba yàgg cëppeelu jéggi dex gi, fekk saamaram sàmb. Waaw, ma mi ngi dëkkoon Bangaaj. Dégg nga ko, ñuy wër foofu ba mu ne ma foo jaar ndox mi. Ma ne ko sëñ Modou Kane de man moo ma yebal ma jógee Touba gi. Mu ne ma déedéet, ndax nagaa naa wala dara. Ma ne ko daal moom nee na ma boo demee bu ma la doyee tuddee sama tur. Bi ma ko tuddee daal laa ñëw fekk leen fii ngeen toog, ñu tiir. Waaw, ne ma xam naa ne kon li ma àndal moo la indi. Bi ma ñëwee fekk bàyyam sëñ Aliou Kane, sëñ Aliou Kane ne ma xanaa Modou Kane moo la booleeg ay gaayam. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, man daal li ma booleel xaw ma lu mu. Sëñ Aliou nag ne ma nag sëñ Modou Kane de, ma ne mu ne fa ñu mayee góor Yàlla yi lañ ko mayee. Dégg nga ko, waaye bu ma sañoon mu téye ab cëram ba ca kanam. Lii sëñ Aliou Kane moo ma ko wax. Sëñ Aliou Kane nag moo jur sëñ Modou Kane Mbaaleen. Moom dañ daan ànd buy taw duñu tooy, bu naaju tàngee ma ne ko maam naaju tàng na, mu ne ma tegaatal sa tànk, ma teg mu sedd. Waaw, loolu def na ko ba tàyyi moom sëñ Aliou Kane bu Mbaaleen, bàyyi sëñ Assane Kane Nasru.
Très bien, daañu ñëwaat def spécial Serigne Moussa Ka ba sax sëñ Aliou Kane moomu.
Waaw.
Spécial.
Waaw.
Boo am ñett ba ñeenti jotaayu xam-xam.
Waaw.
Ndaxte ku mel ni yéen foofu. Am na tamit koo xam ne kilifa la, dëddu war ñu ginnaaw di Serigne Sidy Lamine Niass.
Waaw.
Mu mel ni amoon ngeen ay relation.
Waaw, sëñ Sidy Lamine Niass moom it jamono yi may nekk Caaroy, nga xam ne booba sëñ Aliou làqu na, ma nekk jógee nag nekk Caaroy, ku ñuy wax góor gu ñu naan Gàmmo Ja. Waaw, magam ñaan ko Jaara ja, ma nekkoon fa. Booba Sidy Lamine Niass mi ngi foofu nekk fa ak man, bu ñu xëyee ñooy bokk ma ak moom kaar yi. Waaw, waaye li taxoon itam sëñ Sidy Lamine Niass, yal na Yàlla yokki leeram àjjana, muy ko doy waar, danaan yi ko ba yàgg ne ma gis nga nii may dugg ci kaar yi di fay, dina mujj ëllëg lu soxla su waay am dinaa ko ko fayal fajal. Ma ne ko xaa, mu ne waaw, ñu oto bépp nag mooy fay paas yi.
Waaw, bu ko defee léeg-léeg bu ñu ñëwee ba tali jàll, man damay wàcc, mu daal di wàcc moom it. Boobu ma nga woon kër wéeli Sidy Lamine Niasse, fa la jëkk a luyee. Waaw, moom it di xoslu rek, waaw, di góorgóorlu ba Yàlla jox ko li mu koy jox. Wax na ma ba tey ñëwal ci rajo bi, Baye Modou, ma yóbbu la nga def émission. Ma ne ko dee, ndax rajo boo nee salaamaaleykum yaa yeew sa bopp. Waaw, la lay yeewee nag yaa koy wax. Moo tax mu ne ma ko affaire rajo, mu ne ma dañoo war a dem rajo ba nii nga ko defee tey. Moom yàgg na koo def, dégg nga ko. Waaw, ak Léopold Tamba it sama xarit la, ak ku ñuy wax Jaane, waaw.
Très bien, macha Allah. Daañu ñëwaat gën a toog waxtaan.
Waaw.
Mel ni Baye Modou foofu ñu am ak moom ay jotaay yu bëree bëri.
Waaw.
Spécial suñu Moussa Ka bi tamit daañu ko wax.